Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Touba Vision, moo xam ci réew mi la ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Comme niñ leen ko waxee rek, gis ngeen ba tey ñoo ngi fii ci Daarul Muxti, nekk ci li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal gii nga xamante ni mooy màggalug Daarul Muxti. Mu am taarix, am histoire. Xam naa insha Allahu rabbi sëriñ Ahmadou Mbacke mi ñu toogal dina ci dugg bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram ba gën a tijji am xelam bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Ahmad mi ñu toogal nag, bokk yi nga xamante ni yéenay topp li nga xamante ni yéenay Touba Vision wala yeneen chaîne yi nga xamante ni mooy seen murid yi, ràññee ngeen ko lool ci li nga xamante ni mooy jataay yu mel nii. Mu doon sëriñ Ahmadou moom sëriñ Mourtada moom sëriñ Cheikh Faty Fall. Incha Allahu rabbi di leen wax ne lépp loo xamante ni jëlee nañ ko fi ci jataay bi rek, yàlla na doon loo xamante ne lu ñuy dégg la, fas yéene koo jëfe bu baax a baax a baax. Xam naa dañ koy jox rek mu baaxee ñu li nga xamante ni moom lay baaxee bokk yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ngir mën a jariñu ci màggal gi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci Daaru Muxti ren jii di 2018 incha Allahu rabbi. Xam naa du ñu guddal, dañ koy daal di jébal kàddu yi rek mu ñu fas yéenee taataan, moo xam ci réew mi lañ nekk wala ci bitim réew, ñu jéem a teewlu ay kàddoom bu baax a baax a baax.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ Modou, maa ngi leen nuyu di siyaar bu baax mbokk yi nga àndal yëpp, waaye di ndokkeel bu baax it sëriñ Xaadim Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, waaye di siyaar mboolem ñi ñuy déglu ñëpp ak dañu seetaan, di am mbégte bu baax itam ci jotaayu ak yéen ak ci waxtu wu sell bi ci jamono yu sell yi nii. Xam ngeen ne weer wi nu ne weer wu sell la, wu baax, wu am solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, soxna Aysa dafa wax ne weer wi moom la ëpp lum daa woor, lim ci daa woor dawu ko woor ci weneen weer. Am na sax fu mu wax ne léeg-léeg lépp la daa woor, ci imaamu Nasaayi lim nettali. Imaamul Buxaari moom dafa wax ne daana woor ba mu des tuuti rek. Kon day wane ne léeg-léeg mu daa woor lépp, léeg-léeg mu woor ba mu des tuuti, léeg-léeg mu woor ci lu bare bare bare, waaye lim ci daa woor dawu ko woor ci weneen weer. Ci ki ñuy wax Abu Daawuda ak imaamu Nasaayi nettali nañ ne Seydina Usaamatu bnu Sayd da ko masa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rasulallahi, lam araka tasuumu min ash-shuhuri ma tasuumu min Shaaban. Maanaam Yonent bi, dama laa gis li ngay woor ci weeru Shaaban doo ko woor ci weneen weer. Yonent bi tontu ko ne ko: daaka shahrun yaghfulu naasu anhu, day weer woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane, bayna rajaba wa ramadan, mu nekk diggante rajab ak weeru koor. Ne ko nag dafay weer woo xam ni shahrun wa huwa shahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamina fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun. Maanaam dama bëgg day weer woo xam ne ci dañuy jël li nga jëf lépp ci at mi wan ko suñu borom tabaraka wa taala. Xam ngeen doomu aadama yàlla boole na ko ak ñoo xam ni kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna, ñoo xam ne dañ la topp rek, loo def ñu filmer ko, jël son bi, jël yéene sax yi nga ko defee, dañ koy noté lépp di bind. Ñoo ñii nag ay bis gu ne danañ wan suñu borom liñ jële yow ci ay bis gi ci yow. Waaye at mi yëpp it ci bisu nisfu Saabaan bii nii danañ dajale mboolem li nga fi def ci at mi wan ko suñu borom. Yonent bi nag wax ne man damaa bëgg bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor, fekk ma ci koor. Moo tax ma li may woor ci weer wi du ma ko woor ci weneen. Loolu kon wane na ne kon weer wu am solo la, ndax yonent bi da wax ne daaka shahrun yaghfulu naasu anhu, nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko sàggan di ci sàggan. Kon weer wu am solo loolu mooy li ci jiitu, maanaam mbokk xam ne noo ngi ci weer wu tedd wu am solo woo xam ni Sëriñ Tuubaa mu baax mi boo demee ci dénkaan yi ci diwaan Silkul Jawaahir am na fu mu wax moom bu weer wi masaa teeru ci lay tàmbali dénkaan yi mu daa def. Daa wax ne weer wi bu tàmbalee na ngeen farlu ci tuub ak jëf ju baax.
Am na feneen fu mu ci waxee ne jëf yëpp dañ koy wane, dañ koy wan sunu borom tabaaraka wa taala. Wax na itam ne mooy al laylal mubaaraka, maanaam xam nga aaya bi wax ne inna anzalnahu fi laylatil mubaaraka. Borom xam-xam dañ cee wuute, dañoo am ñu wax ne guddik laylatul qadr lañ ci jublu, waaye borom xam yu bari dañoo wax ne guddik nisfu saabaan lañ ci jublu, mooy guddik 15 ci weeru baraxlu. Sëñ Tuubaa nag dafa ne dafa jàpp moom ne guddi gi mooy laylatul mubaaraka, nga xam ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim, ndax mbooleem lii xew ci at mi itam ci lañ koy dogal. Nit ñi war a faatoog ñi fi war a yokk ci wàllu wërsëg ak li nga fi am lépp ci guddi googu lañ koy dogal, mooy fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Sëñ Tuubaa da wax ne mooy guddi googu, moo tax bu masaa jot weer wi muy wax ne na ngeen ci farlu di def lu baax, di tuub, di def jëf-jëf yu baax, ndax foofee ci la ñuy wane jëf yi, te itam li ñuy dogal lépp ci at mi ci lañ koy dogale. Ba tax na àgg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dalaa wax ne moom guddi gii moom muy guddi gii nu jëm, bu ñëwee muy guddi fukkeelu juróom ci weeru Saabaan, ida kaanat laylatu nisfi min Saabaan fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha, na ngeen fex ba guddi gi ngeen dundal ko, bëccëg bi ngeen woor ko. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ci xadis bi Ibnu Maaja nettali ak ñeneen ak ñeneen. Daal di wax ne li tax ma digal leen loolu mooy sunu borom tabaaraka wa taala day jege mbindeef yi ba keroog jant bi fenk ci bis bi ak ba keroog fajar di fenk ci guddi gi. Day jege mbindeef yi di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, xanaa amul ku bëgg ku ko jéggal ñëw ma jéggal ko. Ala min mustarziqin fa arzuqahu, xanaa amul ku bëgg wërsëg ñëw ma jox ko ko. Ala mubtalan fa uaafiyahu, xanaa amul ku ami nattu te bëgg ma teggil ko ko. Ala kaza ala kaza xatta yatlu al fajru la yonte bi wax, mooy suñ borom noonu la koy toppoo, ku bëgg nangam na ñëw ma jox ko, ku bëgg nangam na laaj, ku def nangam nangam, noonu la koy toppoo. Nee na ba jant bi fenk, dégg nga, ba jant bi sox ak ba fajar gi fenk. Kon guddi la goo xam ne njëkk dara di ci xaw nii dafa bari ci xew. Xam ngeen ne itam ci lañ wëlbati xibla ak jullit ñi. Jullit ñi ca ba lislaam di door Makka lañ doon jublu, Kaaba ga, maanaam baytul muqaddas lañ doon jublu. Waaye bi ñëwee ba Madina benn bis yonente bi ci la ko suñu borom digal muy jublu Kaaba ga ci julli. Noonu gis nga penku lañ jublu, mooy Kaaba ga lañ jublu. Loolu nag ci guddi gii nii la ak ci bis bi la ko yàlla, ci bisu guddi 15 ci barax la ko yàlla digal. Ci la ko wax qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Fekk yonente bi bëggoon na ko, yàlla nag ne ko tey jii moom mën ngaa wëlbati ko di jublu Kaaba ga. Loolu ci bis boobu la xewoon. Nekk noonu itam weer wi itam ci guddi gi lañ ko xaraloon yonente bi. Xam ngeen ne yonente bi waa Makka dañ ko wax ne ko soo ñu xaralee weer wi nga seen mu def ñaari xaaj, ñu gëm la, xam ne yow yàlla la yónni. Yonente bi neen bu ma ko defee ngeen gëm, ñu ne ko waaw. Mu taxaw ci guddi gi de ñaan yàlla, xam nga 15 la, guddi 15 day leer. Ñu gis weer wi ci wam xar def ñaari xaaj, bee dem ci wetu Safa, bee dem ci wetu Marwa. Yàlla dogal waa dëkk ba jàpp ne ko léegi lii moom xëy na suñ bët yi nga njabar dañoo bëgg a bàyyi ba ña tukki woon ñëw. Suñ ñëwee suñ ne gis nañ ko nii nu ko gisee nu doog la gëm. Ña tukki woon it ba ñëwee ñu laaj leen, ñu ne leen noonu nañ ko gisee ci guddi googu, waaye taxul ñu gëm, ndax ku yàlla amul dañoo amul tawfeex rek. Waaye yàlla sax wax na ko ci alxuraan, iqtarabati saatu wanshaqal qamar, mooy weer wi ci, waaye xaru weer woowu nag ci bis boobu la amoon. Ak yeneen yu bari am na leen lu ci dolli ko loo xam ne dinaa koy wax, mooy nun jàpp na ne sëñ bi ci la gane àdduna, sëñ mag bi ci la gane àdduna. Loolu it boo demee ci téere bi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, muy sëñ ñu gën ko miin ci sëñ Cheikh Abi, téere bi mu def ci sëñ Tuubaa xayaat Cheikh Ibrahima Fati, loolee la ca wax ne 15 ci weeru baraxlu ci la gane àdduna. Ak dikral mi awiya bu sëñ Mustafa bu sëñ Abdourahmane Lo, mu sëñ Moustapha Lo, loolu it la ca junj. Ba ci sëñ Alaaji Mbàkke mi itam ci Safwatu Siyar loolu la ca wax. Am nañ ci yeneen nett li itam yu jógee sëñ Saliou ak ñeneen ak ñeneen yuy firndeel loolu. Kon loolu it am na ca. Li tax ñu koy indi mooy xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gim gane àdduna muy guddi gàmmu, Sëñ Tuubaa dafa wax ne moo gën ci weer yëpp ak at mépp, moo gën sax guddi Laylatul Xadar, ndax Laylatul Xadar guddi googu ko sabab, te Yonent bi da caa gane àdduna rek. Moo tax Sëñ Tuubaa mu baax mi itam guddi gam feeñ ak bëccëg ba mu feeñ loole du bokk ak bis yi ci des. Kon yàlla ko ko tànnal. Kon bis la bu am solo boo xam ni aaja na nu xam màggaay bi ngir nag man koo jox àqam.
Bisub jaamu Yàlla la, guddig jaamu Yàlla la. Am na ñaan yu bari yuñ ci def. Boo gisee am na ci yoo xam ne am na ci ñaan goo xam ne mooy gi nekk ci naatul bidaayaat, nga xam ne ci yonte bi lañ ko toxale, lañ koy nettalee, muy ak ñaanu yonte bi yu bari yu ci yonte bi wax ci ay ñaan. Waaye am na ci goo xam ne sëñ bi way na ko, mooy yallaahu dal manni alladi laysa yu man alayka judli bi yaasin bi minan, foofu la tàmbalee. Xasida googu des na ko jàng ci guddi gi ak yeneen ak yeneen. Waaye nun waa Daaru Muxti itam ñu am ci jeneen tawfeex, mooy xam ngeen ne bis bi ci la Serigne Touba daje woon ak borom Daaru Muxti. Daaru Muxti loolu tawfeex la ju leen Yàlla defal, ndax ca Touba ña ngi fay màggal bisub dem ba, waaye dikkub Serigne Touba yi dañ koy màggal, waaye fii ci Daaru Muxti lañ koy màggale, ndax ci lañ tase woon ñoom ñaar. Yàlla dogal itam muy lu rëy ci borom Daaru Muxti, ndax borom Daaru Muxti doon ko bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek la xam, Sëñ Tuubaa rek la mas di àndal, mësula am sax geneen jokkaloo daanaka gu ñu xam ci ñeneen. Te ba mu koy ànd ak moom it dëkku ci woon dara, du woon bëgg jenn daraja wala bëgg a seex wala bëgg a am dara àdduna. Daa feeñ jamono, sëñ Mamadou Anta Sali ci moom jébbal ko ko, mu nekk ci loxoom. Sëñ Tuubaa ko jàngal alxuraan, menn at rek la tàggale ko moom ci alxuraan bi, muy ki ñuy wax Sëriñ Ñang, moom maam Cheikh Anta la fa sëñ Mamadou Anta Sali yóbboon, waaye da leen a jëli jox leen Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko jàngal ba mokkal alxuraan, mu jàngal ko xam-xam ba mu jeexal téere yi ñu jàng yëpp. Yabal na ko ci ñaari sëriñ itam, waaye fu ci ne at la fa def, muy Mor Birama Jaxate ca Njaxate ca wetu Louga, ak Alqaadi ma Jaxate Kala mi nga xam ne moo ko jàngal tuuti ci arood ak naxwu. Waaye ginnaaw loolu la ci des lépp sëñ bee ko ko jàngal, mësta génn ci ay loxoom. Yàlla dogal itam li ma koy waxee leen boole dafa bari, ndax xëy na moog sëñ bi ñoo bokk sëñ Mamour Anta Sali, seeni waajur it ñoo bokkaat Ahmadou Soxna bu sa muy seen yenn maam, maam yi soxna maam Jaara ak soxna maam Fati Sa. Waaye ànd ak loolu lépp itam moom ab taalibe la woon ci sëriñ bi, daa jébbaloon boppam sëñ Tuubaa te desalu ca dara. Sëñ Tuubaa ci moom seereel na ko ne lam yu xaalif ni fii sixarihi wala fii kibarihi, maanaam mosula juyoo ak moom ci benn mbir, mbir mu ne rek na ko sëñ ba Tuubaa digale bëggee ko noonu, noonu la koy defe. Waaye leneen boole leen it lu am solo mooy bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa, doon ku bëgg sëñ Tuubaa, koo xam ni sëñ Tuubaa ci moom sax moo ko seereel wax ne ayyuhal masbuuxu bi xubbina la ko wax, mooy yow bëgg mu bu doonu paaka dañ la cee faat. Kooku nag ak bëgg tol noonu, ku xam dara ci ak cofeel, maanaam diir bi ñu teqalikoo, Sëñ Tuubaa dem ci géej gi te kenn xamutoon dana ñibbiseem déet, te itam yu bari xaw fi, tàggee nañ ko fi, na ma Yàlla jégal ba tey. Te borom daal moo tam nekk fii ci réew mi itam, fu mu dem daanaka tubaab yu doy waar yi di ko fa xatal ba mu jóge fa. Gis nga Mbàkke bari la ko sëñ bàyyi, ginnaaw bi la dem Mbàkke, ginnaaw bi la dem foofu ci Guy Ngoora, ginnaaw bi la sañ ci Daaru Manaan. Waaye fu ci ne ay jafe-jafe ak xat yu ko tubaab yi xatal ba du fa mën a nekk. Muy dund loolu. Am na jamono ji sax bi mu nekkee ci foofu ci wetu Mbàkke, ja feebar bu metti dugg ci njaboot gi ñi mu àndaloon, njaboot gi ko Sëñ Tuubaa bàyyee ba juróom-ñett ci mag ñi mu àndaloon faatu. Daam Ahmadou Faati mi mu bokkal ci la faatoo. Ba feebar bi naree laal nag njabootu Sëñ Tuubaa gi, ba Cheikh Mouhamadou Yadali xam nga ca la noppaloo, sëñ Mun Moustapha itam jël ci ak sëñ Mouhamadou Baara, wax nañ ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Loolu la sëñ Moussa wax, daal di ñaan suñu borom ne ko maa ngi ñëw ñaan Sëñ Tuubaa bu fi naree ñëw njabootam gi dara da ci laaxaan, maa ngi lay ñaan nga jël sama jëmm, jël jëmmi samay doom ak samay waajur wu jigéen muy Soxna Faty Sa te bàyyi leen fi. Waaw, kon cofeel gu mel noonu doon dund ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Seedu mu baax mi wax na ci téere bi sëñ Xalil bind. Sëñ Xalil neen sëñ Seedu nee na ko am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njaboot gi ngir tumuranke fuñ dëkk. Waaw, bi ñëwee ba Daaru Manaan it booba ay dongaam dañoo joteeg sàmm yi, tubaab yi ñoo leen doon ruuxale, tubaab yi di leen atte, bañ leen atte ne ko yaa tooñ, génne ko suuf sa boole ci. Te moom la Sëñ Musaa wax ne ca mooma at lañu kalaame Ceerno tëj jëwriñam yi, maanaam jëwriñ yi sax dañ leen jàpp tëj leen, ñoom génne ko suuf si. Ci la dem di dem xabbaan ak sañoxoor ak Pir ak yooyu noonu jamono yooyu. Ba bi sëñ bi ñoo xam nga fekk ko foofu ci Daaru Manaan ci Tuubaa. Loolu lépp nag mu koy dund ak cofeel gu toll noonu koy nekkoon ci moom, bëggum bëgg Sëñ Tuubaa gu wér.
Nga xam ne ay xalaatam ak xelam ak léppam da ko jox. Sëñ Tuubaa dafa wax ne te sëñ Musaa Ka dafa wax ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Waaw, xam nga cofeel gu mel noonu, bis bi mu dajewaate Sëñ Tuubaa boobu bis bu rëy la ci moom, bis bu rëy la ci moom, bis la boo xam ne itam Daaru Muxti gépp it gu rëy la ci ñoom. Ndax daje boobu xëy na sëñ ba demoon moom xamoon na ko, waaye ku dul moom daanaka xamoo woon ne dana dellusiwaat, da nga dellusiwaat, ndax tubaab bi mësuñu yóbbu ko dellusi. Kon daje bu rëy la boo xam ne bi mu ñëwee ba Ndar ca la ko woolu, ñu daje fa. Suba wax nañ ne suba lañ daje, ba tisbaar jotee ñu julli, ñu génn julleeg mbooloo mi ca tisbaar tëjuwaat, ba ca takkusaan ñu génn julli tëjuwaat, ba timis ba gee ñu daje fa, ñuy waxtaan. Nga xam ne ca la ko borom Daaru Muxti di leeral li mu fi bàyyi, Sëñ Tuubaa itam di ko leeral, di ko waxtaan ak moom mbirum tukki bi. Loolu nag bis la boo xam ne bis gënu koo rëy. Sëñ wax na ni keroog bi ko borom Daaru Muxti joxe loxo ca Ndar, ba mu ko gisaatee nii, toog na diir bu yàgg boo xam ne mënuñoo wax, muy jooy jooy yu metti. Sëñ Tuubaa jàng alxuraan ba mu delsi. Kon bis boobu bis bu rëy la ci borom Daaru Muxti, boo xam ne bisu maanaam damay wax sax ne léeg-léeg feetu fàttaliku ak cofeel ak bëgg sëriñ bi. Xam nga bëgg Sëriñ Tuubaa mooy lépp, mooy dunduk ak murit, mooy secret ak murit. Kon yàlla na Yàlla taas ci seen barke ya. Loole la ni màggal fii di ko fàttaliku. Moo tax màggal gu am solo la, gu rëy la. Daje itam guddi gi nga xam ne Yàlla dañuy wax ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Guddi gu am solo la, mooy laylatul mubaaraka. Yoon suñu borom wax ci ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Mboolem li xew ci at mi, Sëñ Tuubaa wax ne ci lañ koy dogal, ci lañ koy lijjanti. Te Sëñ Tuubaa borom Daaru Muxti da ko tudde woon adudil ayman, ida ataaka adudi kitaabi, maanaam përëgub ndeyjooram. Ba pare bi mu ko sancloo dëkk bi, da ko fee dëkkal, tudde dëkk bi Daarul Muxti. Daarul Muxti mooy kërug Yàlla miy joxe. Yooyu ay junj la yoo xam ni mas na ci dégg ne maanaam fekke si ko màggal gi mën nga cee bokk ci cër yeeg mbir yeeg xéewal yeeg leer Yàlla yi nga xam ne moo fi wàcce. Ku fi ñëw am na yaakaar ne sa kem kattan tawfeex jooju di nga ko ci am. Màggal nag ay xeet la. Am na ñoo xam ne seen jëmm rek la ñuy yóbbaale ci màggal ga, ñooñu dañ leen berneel berndey lekk yi. Am na ñoo xam ne seen xel la ñuy yóbbaale, nga xam ne ay laaj ak xam-xam la ñuy sàkku, ñooñu dañ fekk xam-xam mooy jotaay yi ñu def nii. Waaye am na ñoo xam ne seen ruux la ñuy màggali jee, ñooñu nag berndey ruux ak berndey leeri Yàlla mooy wàcc ci ñoom. Mooy daa jaa ne busra liman xalla fi Tuuba axaa thiqatin yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuuru. Ñett yooyu Yàlla na Yàlla defal nu bokk ci ñi nga xam ne moom dañuy màggal si ngën ji màggal, ànd ak seen xol ak seen jëmm ak seen ruux, tey taataan te def ko ak jaamu Yàlla te bañ ko def am po. Dara po nag moom du ko moom. Guddi jaamu Yàlla la. Ku ñëwul ci dëkk bi itam foo mën a ne mën nga ko dundal guddi gi, dundal bëccëg bi itam, te def ko ngir Yàlla. Te fexe ba moom fan yi yëpp nga di ci def lu baax, ndax ginnaaw sa jëf yëpp Yonente bi alayhi salaatu wa salaam moo wax loolu ne dañ koy wan suñ borom, te moom ci moom dara woor ngir bëgg bu ñuy wane jëfam fekk ko ci ak jaamu Yàlla. Kon nun asama ak nun, yal na Yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfeex te defal nu ngën jikki. Am nay jikkoom borom Daaru Muxti nu koy fàttali ko waat rek, loolu xëy na lépp du ci xaj, waaye borom Daaru Muxti ku noppi la woon, ku dëddu àdduna la woon itam, dara yi àdduna itam mosu koo ñor. Dund na ba jóge fi, mësula sax dëkk ci néegub tabax, mësula fanaan ci lal itam, ci ay tëppi ak i der la la sëñ law toog ci kaw comme ni ñu def, mësu ko def, ci suuf daa toog fii ci penc mi. Te itam sëñ Modou Awa Balla mas na ko tabaxal bu néeg sax, néeg bu baax, néegub ñax, bañ ko defaree ba dër suuf gi, ba mu ñëwee da koo rafet lool, ne leen leen rek ko yàqu muy dër bi tabax bi, ndax àdduna tabax xaju fi. Noonu la ko waxee. Amutoon ay bëgg-bëgg àdduna yu bari, waaye liggéeykat la woon itam. 40 kilomètres ñoo doon ay 40 kilomètres carrés moo doon ay toolam. Mu dëkkal fi njabootam, mooy fii nu ne Daaru Muxti Koso yi nga xam ñëpp ci fi la ne. Mu daa bay di dundee aw ñaqam. Keroog bi Sëñ Tuubaa jógee te pepp jafe lool, Dafa wax sëñ Mandumbe, sëñ Mandumbe moo doon jëwriñi booba mboolem ñi tërbiyewu ci sëñ Tuubaa. Dafa wax sëñ Mandumbe ne ko lépp lu ñuy jaayee kilo bi nan ko jënd, ndax man ren lay mujj wax dugub ñaata. Te nam ko waxoon rek, keroog booba la mujj jënd dugub. Ba ni mu fi jógee day joxe dugub di ko maye ak di leble, waaye mosu ko kii. Sëñ Abdou Xudoos wax na ne ñaari leetar dikkal na ko fi, mooy tubaab yi mas nañu ko bind leetar di ko wax ne ko prisonniers yi nekk ca Louga boobu ginnaaw guerre mondiale bi dañoo xiif ba xiif ba nar leen rey, ñuy sàkku ci yow dugub pour ñu dundal leen ko. Sëñ Tuubaa bind na ko leetar boo xam ne ginnaawam nee na lañ ko gis, boo xam da ko wax ne ko nga indi ab dund ci kër gi bu waa kër gi dundee. Ñu wax ne ñaari leetar yooyu nag yombut, ndax ña ko doon joxe ñoo fi nekkatul. Tubaab yi keroog bañ defaree seeni kayit ngir niñ ko ko war a fayee, ba mu ñëwee da leen wax ne yéen lebaluma leen, ndax yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, lebaluma leen. Man ki may lebal mooy ki nga xam ne day am te du ñàkk mukk, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Noonu la meloon. Sëñ Moussa Ka ni wax ne te nekkoon ku gëm Yàlla, koo xam ni dafay dund ubudiya, li ñuy wax ubudiya. Ubudiya maanaam ibaada mooy ay jaamu Yàlla yi ñuy def nii yi ngay gis. Ubudiya nag mbirum xol la, mooy wëkkirlu ci Yàlla. Fi ne tey buñ ko mës a wax nit gane na àdduna, day wax alhamdulillah. Buñ ko nee nit faatu na, mu ne alhamdulillah. Waaw, fi mu ne mas na, Sëñ Abdou Xudoos nee na mas nañuy yuuxaloo fii ak guddi, yuuxaloo nit ku faatu. Ba mu déggee yuuxee laaj ñu ne ko daa am ku faatu, mu ne leen yuuxu yooyu day jërutoon, jëru ko woon. Maanaam fekkoon ku tëdd, ku reer ba suur, tëdd nar a tëdd te julliwut gee, ñu yuux ko ko moo gënoon di ko yuuxu kee nga xam ne moom daa jëm ca borom subhanahu wa taala. Noonu la doon dundee. Bu masaa maanaam mos li muy mos ci xéwal yi ba noppit, gis nga day wax ne alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu, fa kam min mushtahin laa yajidu wa kam min waajidin laa yashtahi. Loolu fu masaa xewlu da koy wax, mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma def ma am, ma bëgg a lekk ba pare am lu ma lekk. Ndax am na ñu bëgg a lekk te amuñu luñ lekk, am na ñu am luñ lekk te fekk bëgguñu ko, maanaam amuñu appétit wala boog mënuñu koo jëfandikoo ngir dañ leen ko aaye ngir wéradi. Loolu nag sant Yàlla gu diis la, gu am solo. Bi muy Sëñ Tuubaa it bëggal na ko ba tàyyi, ndax moom benn Yàlla dimbal na ko ak dunda mos ci mooy Yàlla. Sëñ Ibrahima Jool Masani da wax ne fatan lam yaxsi amrallahi yawman, maanaam mosula mooy Yàlla ci dundam. Jaamu Yàlla itam da ko fonkoon. Jàkka ji nii ci dëkk bii nii, bi mu fi nekkee dëkk bépp daa julli si, te da leen daa wax ne bu kenn dugg ci jàkka ji te yoroo am njàpp. Moom mosula tiim ci dundam lu may ñaari yoon, te bu ci ne bi mu amee ndox da ko fay. Benn bi moog Sëñ Tuubaa ko ànd, Sëñ Tuubaa benn yoon la ma sa tiim, waaye moom it bi mu amee ndox da ko fay. Jàkka ji nag bi muy wax loolu, jamono bi muy wax naan bu fi kenn dugg te jàppoo, booba dëkk bi ndox amu fi woon. Maanaam dëkk bii nu ne nit tëdd na fi di jàmbatu mar, damaa mar, damaa mar ba sedd guy ngir ñàkk am ndox. Waaye moom farlu woon na ci moom, ci moom du julli te jàpput, te dawul ndongo ku jugg ci jàkka ji te bu la xamee moom am na ko sax. Sëñ Abdou Xudoos nee na am na ku ñuy wax Mor Anta Sill, ci taalibe la woon bu nekkoon fii, boo xam ne mas naa ami wéradi yu ko dal ba tee koo jàpp, ndax xëy na ndox mi day da ko yokk. Bi ko borom daru laajee lu ko tee jàpp, mu wax daal wéradi gi, mu ne ko loolu yëpp mbirum seytaan la, del demal nga jàppi. Tàmbalee jàpp, waaye Yàlla defal ko tawfeex ba mu tàmbalee jàpp rek la wéradi ga dañ. Kon noonu la doon dundee, ànd ak jaamu Yàlla yeeg mbaax geeg, ànd geeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa gërëm gi mu ko gërëm. Sëñ Tuubaa bind na ko leetar boo xam ne mi ngi fi, mbindum Sëñ Tuubaa la, boo xam ne wax na ko ne ko boo gisee xaraf yi na nga xam ne man gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer dootu ca topp. Te itam loolu ca Yàlla la bàyyi ko, dama la ko jotal rek. Waaye ànd ak loolu lépp ci mujjam, ci wéradem, dañuy gis muy wax ak suñ borom waxin yoo xam ne day wane ne moom maanaam ak ragal Yàllam daal. Gis moo ay Cheikh Mouhamad Mahmoudan mu baax ma dafa nettali ne ci wéradem yi mujj da ko gis, dafa dégg mu bayit yu mu def moom borom Daaru Muxti, wax ne ayaa rahmaanu ya Allah, ayaa man jalla naxshaahu, fakun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu. Yow Rahmaan, yow Allah mi nga xam ne yow rek la ñu ragal, yow rek laa ragal, maa ngi ñaan nga defal ma ndimbal ci wéradi gi nga xam ne mi ngi yatt sama jëmm ji, maanaam wéradi gu metti gi. Ilaahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu. Maa ngi ñaan bul ma jàppe mukk bakkaar yi nga xam ne moom lay def ba tax nga teg ma nattu yi. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu. As njaam laa su bari ay njàqare, waaye Yàlla nag ma yërëm te jégal ma samay bakkaar.
Kathiran yashtaki xuuban ilayka asmaa shikayaahu, maanaam yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi, xanaa jotul nag tey nga jéggal ma nag bàkkaar yëpp. Waaw, te loolu borom daal moo tax koy wax, nga xam ne loolu ab soññ la ci nun nu bañ a naagu. Soo gala ñun ñi nga xam ne daanaka demaguñ fenn, gis koo xam ne jàpp boobu moom ne mucc na ba noppi. Kon nag yooyu yëpp doon mas na ko jàng ci dundam. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem te defal nu tawfeex yi. Mboolem li ñu def ci jaamu Yàlla ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole na ko mboolem murit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, boole na ko mboolem mbokki jullit yëpp sax, fu waay mën a nekk rek, ak doomu aadama yi ci kaw suuf yëpp. Yàlla na Yàlla defal leen ci doxe ci saafara ci seeni ràgg-ràgg ak seeni jàngar ak seeni ñàkk ak seeni xat-xat ak seeni naqar ak yëpp. Yàlla na ko Yàlla saafara ci daraja bis bi, ci daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla mën na ko te dara tëwu ko, daraja Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ba lépp loo xamante ni taataane nañ ko fi rek mën koo jëfee bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, comme nii rek lañ koy woyee, lépp loo xamante ni ruuse na fi fii ci Darou Mouhty, comme ni ngeen miinee Touba Vision rek, ñu indil leen ko ngir bañ a dara bañ leen a raw ci li nga xamante ni mooy màggal gi. Incha Allahu rabbi, moo xam ci réew mi ngeen nekk wala ci bitim réew, nii rek lañ koy fas yéenee di ànd ak yéen. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.